Ci jamonoy Tabaski yemook lii di coronavirus daal di lëmbee réew mi, ñu bari ci jullit yi dañuy dem di julli ji ñaari ràkka ci jumaa yi. Dajaloo boobu nag mën a wàllante lii di mbas mi. Tax ba professeur Daouda Ndiaye ak mouvement bi di Action, ñoom nag dugal seen loxo ci wàllu fagaru bi. Ñu tàmbali ko ci banlieue bu Ndakaaru, fii ci diwaanu Pikine. Ki nga xam ne nag moo nekk coordonnateur bu mouvement Action, moom moo dirigé li nga xam ne moo nekk délégation yi. Ñu daal di dem ci bërëb yoo xam ne nit ñi dañ fay jullee, jox leen li nga xam ne moo nekk ay jumtukaay yu am solo ñu mun a moytu mbas mi. Ñu dooree ko ci jumaa ji nga xam ne moom lañ tuddee jumaa Serigne Mansour, nekk ci Cité 3. Imam ba ne li nu mel du guléet.
Daanaka lii du commencement, daan na ko def. Waaw, te moom daanaka du jàkka ji rek, parce que jàkka yëpp la koy def. Des fois sax mu woo ñu, ñu daje ak moom. Loolu moom ay mbiram toujours noonu la demee. Daanaka dafa continuer, du looy tàmbali, da ko doon def toujours, xanaa da ko yokk rek. Ñu ngi ko ñaanal wér ak wérle.
Gannaaw loolu, convoi bi daal di dox wutali beneen jumaa nekk foofu ci diwaanu Cité 2. Ci boobu la jàkka nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk comité bi rafetlu nañ bu baax a baax jéego yi nga xam ne professeur Daouda Ndiaye mu ngi koy def, te li nu mel day firndeel ne moom taxawu na baax li nga xam ne moo nekk jullit yi ci bés bii di bésu Tabaski, bañ ñu loru.
Ndax nit su jógee jël ci alalam loo xam ne kenn forcé wu ko, mu gis ne lii mën naa jariñ nit ñi, mu jëleen ko dimbale, amee luñ ko du lu cant. Noonu rek la ko Yàlla bëggee, ndax kilifa gu mag Serigne Fallou daan wax ni jaamu Yàlla ci jaam ñi, fexe ba lu nit ñi soxla nga taxaw ci, loolu am na solo. Ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Ni ngeen ñu ko nuyul nag, ñu ngi koy ñaanal itam bu baax, ndax gis nañ yëngu yi te yëg nañu ko, ñu ngi koy topp bu baax. Lañ ci gën a amal solo mooy gox bi ñu bokk, ndax Yàlla day boole nit ci lépp, da leen di boole ci deret, boole leen ci meen, boole leen ci gox. Ndax lii jullit ñu soxla nañu ko suba ak bu weesoo suba, kon nee leen ko jërëjëf. Te nit nag buy def lu baax, mboolem lu mu bëgg na ko ci yéene, waaw, na ko ci fas. Waaw, boo bëggee Yàlla dimbali la, même booy saraxe sax nañ ci tawasul li nga bëgg suñu Borom defal la ko ci, ndax jëf ju baax mu des cee joggi ñaan say aajo. Kon bu ngeen demee ngeen nuyul ñu ko, gërëm ñu ko.
Gannaaw Cité, ñu jubal dem ci diwaanu Ginnaaw Raay. Li nu mel lañ fa nemmeeku ci jumaa ju mag ji nga xam ne moom moo nekk foofu ci diwaanu Ginnaaw Raay Noor, nga xam ne nag mbënn ma sonal leen, jumaa ji yàgg lool te yeggut. Professeur Daouda Ndiaye, mouvement Action tamit daal leen jagleel lii di ay thermoflash.
Sant naa trop, sant naa leen, gërëm naa leen. Li si nekk na une première. Kontaan naa, kontaan naa trop. Ñaan leen gudd fan. Yal na barke nga jàppal nu si lii. Yàlla xam feebar ñu ñaan yëpp, yal na corona bi, yal na fi jëlee, ñu si am jàmm.
Lu ko soriwul lool ci diwaanu Ginnaaw Raay Sud, naka noonu loolu lañ fa nemmeeku. Geste bu nu mel nag, imam bi rafetlu ko lool, jàpp ne lii dina mën a tax ñu moytu mbas mi, te kon mouvement Action bàyyi na xel ñii di jullit yi.
Population bi, lu ci waay def rek yërëm bindeef yi, Yàlla ci boppam moo lay fay. Kenn du def lu baax nag Yàlla di la fay lu bon. Ñoo ngi ñaan, alhamdulilah, di ñaanal professeur, waaw, Daouda ak yéen ñi mu yónni, ngeen am yar, am teggin, defe ko ni mu leen waxee. E yal na Yàlla gën leen a jubaleeg moom. Yal na leen Yàlla fay ci barke mbooloom jumaa ji, ci barkeb quartier bi, ci barkeb réew mi, ndax du fii rek ngeen koy def, fenn fu nekk di ngeen fa def lu baax. Yàlla leen Yàlla fay.
Gannaaw ba nga xam ne jóge nañ ca diwaanu Ginnaaw Raay, ñu jubali ca diwaanu Caaro yi. Foofu ca jumaay Murit la ñu dem. Ñoom nag rafetlu li nga xam ne le professeur Daouda Ndiaye def. Jàpp nañ ne du guléet, ndax sax ñoom kii di maamam daawoon na nekk koo xam ne moo dem toppatoo bi jàkka. Duñu wax guléet ci dimbal bu nu mel, ndax nag yàgg naa jàppale bi le jumaa, te maamam sax bokkoon ñi nga xam ne ñoom ñoo dem toppatoo bërëbu Yàlla bi.
Moom macha Allah, Daouda dañ koy ñaanal gudd fan. Li nga xam ne bi mooy métier bi nga xam ne bi moom la yore, moom wanewu ci njistal, defu ko pour àddina, defu ko pour dara. Moom lislaam ak nit ñi am jàmm rek la bëgg, la soxla. Parce que keroog ñu ngi waxtaan daaw, war na dem Màkka, am na ay nit yoo xam ne yi tey pour mu faj leen rek moo tax Màkka boobu demu te fekke ne versé na ci 5 millions. Maam yi sa yóbbu wala jërëjëf, moo jëkk a nekk ci jàkk ji di ko bale. Kon ba taxawee tey fii def li du asaar, kon du asaar. Dinañu dimbali ci mbas mi ca it li jàppale la bu baax a baax a baax. Kon moom li bi daa ne ko imam Gueye daal moom kontaan nañu ak mbooloom, ñu ngi koy sant di ko ñaanal gudd fan, fi mu bëgg a yegg daal yàlla na ko fa Yàlla yeggale.
Gannaaw banlieue bi, Jouru Tabaski nag, professeur Daouda Ndiaye ànd ak ab délégation dem fu muy jullee ca Masaalikul Jinaan, def nag geste bu am solo: 200 ci ay bassan yu bees tàq, thermoflash, ay gel ak i masque moom la jébbal gaa yi, bañ koo xam ne ñëw na ca bërëb ba jëlee fa jàngoro daal di koy yóbbu. Li nu mel, murit yi daal di koy rafetlu lool.
Mbokkum taalibe dafa ñëw taxaw taxawaay bu rafet. Moom mii nag, Yàlla dogal na liggéey bu tedd bi moo ko andi. Daanaka boo dee seet basang yi rek di laltukaay yi rek, daanaka ëpp na 200. Mu ànd ak ay gel, ànd ak ay masque, wane nag ni barab bii ak thermoflash yi, wane ni barab bii kat barabu Serigne Touba la. Kon luñ ciy def rek kenn du ma ci jiitu. Mu def ko nag addiyee Cheikhul Khadim. Ñu di ko sant te di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla, Daouda Ndiaye, Yàlla dolli tawféexam, dolli ndimbalam, ndax nag wax dëgg Yàlla ji jëf rafet na rafetaay goo xamante ni Serigne Touba rek lañ koy seereel. Waaye ku liggéeyal Serigne bi nag, Yàlla moo lay fay. Serigne Touba moo ni: inna lazina saariho li xidmati fa lahum diyaaran wasta jannati. Ku ma liggéeyal dem àjjana. Kon loolu Yàlla la dal yàgg sa njaboot ak kooku àndal ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Président bu mouvement Action yemul ci li nu mel, ndax nag ci diwaanu ginnaaw raay jàpp na ci bu baax a baax ci askan wa ngir ñu am Tabaski, ñenn ci wàllu xar ak loo xam ne moo nekk jumtukaay yi ñuy soxla ngir feet bi daal di neex.
Donc ñu gis ne ñu bëri fu mu toll ni tey seen situation demeetul noonu. Ñi doon liggéey ñu bëri liggéeytuñu, ñu bëri mënatuñu. Te Tabaski bi yaakaar naa ne ku ci nekk feetu jullit la boo xam ne waruñoo bàyyi kenn mu dem ci biti wuti wala mu kenn mu fande. Ñu gis ne Yàlla mayul ñëpp, dafa maye ñi joxul ñëlee. Ma jàpp ne c'est important tey bu fekkee Yàlla dimbali nañu ci lenn li, ma dëkk ci dëkk ba nga xam ne mooy banlieue, muy Pikine ginnaaw raay, ma xam ne am nañu seen loxo jotul seen ginnaaw. Ma jàpp ne guddi googu ñoom waruñoo xëy di xool fu ñuy jëlee soble, fu ñu jëlee pomme de terre wala fu ñu jëlee yàpp. Donc ma ne ñi ma mën a jëndal xar, jëndal lañ leen xar, ñeneen ñi dañu fexe ba ñu am ay pomme de terre, am soble. Loolu tax démb ñu def ko. Pour man c'est obligatoire, du sax lu nga xam ne dama koy rafet, dama koy damoo, dafa obligation la, parce que Yàlla mooy dimbale. Bu la Yàlla dimbalee ba jox la, waroo fàtte ñu sekk sa ginnaaw, parce que démb loolu nga doon dund. Donc bu Yàlla ñëwee tey jàppaleel ñi nga xam ne tey soxla nañ ko, te ñun ñëpp benn lañu. Te comme benn lañu nag, te ñun ñëpp ñoo bu xoolee ci jumaa ji nii da ngay xam ne ñëpp benn lañu, parce que amul kii mooy kii, kii mooy kii, ñëpp suuf lañu toog toog di déglu imam bi. Donc sa moroomu jullit nag bu feet jotee, te muy feet boo xam ne Yàllaa ko santaane, ñëpp war a bëgg, da nga war a fexe ñu bëgg. Moo tax ñu jël soble yi, pomme de terre yi, ak ñi nga xam ne jox nañ leen xar, ñu jox leen ko. Mosquée yi également, jàkka yi, jumaa yi nekk Pikine fi nga xam ne ñuy jullee, fu ci nekk yóbbu nañ fa gel, yóbbu nañ fa thermoflash, pour que au moins foofu képp ku nga xam ne war nga fa andi feebar bi, en tout cas doo ko wàlle, wala boo fa ñëlee si doo fa jëlee feebar bi. Même chose lañ def fii si Massalikul Jinaan, fi lañ jullee, indi nañ fi lu ëpp 200 sijaada, indi nañ fi également lu toll noonu ci gel pour raxas loxo, indi nañ fi lu toll noonu ci ëpp na ay pratiquement 500 masque indi nañ ko fi, indi nañ fi ay thermoflash pour nga xam ne ku fi ñëw ñu saytu la. Bu ñu ñëwee ci biir également, fexe nañ ba ku ci nekk am nga basang boo jullee, respecté nga distance yi, parce que suñu cër tey dafa weesu rek pour xool, da ngay def également jëf par rapport à beaucoup de choses. Ñu bëri xamuñu, da nga leen di yo. Donc bi ma ñëwee wax naa ni ma war a waxal ba ñëpp lu nga xam ne mooy résistance respecté nañ ko. Loolu c'était extrêmement important. Massalikul tey moo fi représenté Touba ci fii ci Ndakaaru, te dafay tey fierté boo nga xam ne sëñ Muntaxa moo ko digale, moo ko fi sant, muy fierté africaine. Donc ci li fi jullee, macha Allah, ci taalibe takku na. Donc foofu waruñoo fexe nag buñ fa nit ñu jullee ñu yóbbu fa leneen lu ñu fa warul julli. Sëñ Touba moo ci jàpp nag ba dimbaluñu ba ñu jël lim ñu jël teg ko suñu loxo, ba ñu teg ko ci loxo sëñ Muntaxa, indi ko sëñ Munta Mbakkiwu, sëñ Abdou Khadre Fall, ñu jox ko ci jumaa ji pour que képp ku fi jóge daal tey ñu gëm ne boo demee mbas bi doo ko fi yóbbu te doo ko fi jëlee aussi.
Mouvement Action kon ni nga xam ne noonu la tudd, mu ngi wéy di def ay action yoo xam ne jagleel ko Sénégalais yi ngir nag askan wi daal di moytu mbas mi ci dajalooy wàllu julli yi, naka noonu jàppale ñenn ñi ngir ñu paase Tabaski bu am solo ak ñi nga xam ne ñoo nekk seen njaboot. Li nu mel nag boo gisee mu def ko jamono ji fi mbas mi toll ci àdduna bi di def nag ay loraange, naka noonu fii ci réew mi saa su ne lim bi di gën a yokk, ñiy ñàkk seen bakkan di gën a bëri. Professeur Daouda Ndiaye bëgg buñ jugee ci Tabaski bi kenn du wàllu sa moroom te kenn du ko yóbbul sa njaboot.